Ñi nekk ci li nga xamante ni mooy fête 31 décembre, 24 décembre, ñi dajale ay fête taw yu bari wareef am ci ñi nga xamante ni ñooy marié yi, ñi nga xamante ni ñooy maîtresse yi, ñi nga xamante ni sama genre yi nga xamante ni jàppuñu sax ci dara, dañuy wàccal fête bi. Ñu soxla woon ay conseils, ay leçons de morale yoo xamante ni suñu taxawaay ci fête bi ak li nga xamante ni nan lañ koy waajalee, nan la war a doon.
Ah, nan la war a doon comme ni ko ñëpp di waajalee, ndax boo xoolee bu nee décembre rek, nee naa ko mois de fête la. Buñ ci duggee di le premier jusqu'au 31, nee naa ko ba premier janvier, daanaka lépp fête la. Waaye pour man, nee naa ko 25 bi, xale yi nañ leen bégal, ah, jox leen seeni cadeau, parce que ñoo ko moom. Parce que bu nee 25 ne Noël, bu nee 24 ni fête bi ba tey. Boo xoolee sunu mbokku chrétiens yi tamit dañ leen ciy bégee bu baax a baax a baax. Waaye daanaka léegi boo xoolee sotti ca def si la, ndaxte ñun ñi tamit ñi ngi ci biir saf ci sàpp. Wax dëgg Yàlla, defe naa ni bu ci sunu genn wàllu yaram nekkul, sunu tànk nga ci, sunu loxo nga ci. Wax dëgg Yàlla. Acca, mi ngi noonu ba tax na tamit xale yi dina lastandeeru moom. Gàtt Waaw, def ay yëf.
Lastandeeru.
Mun ta mënuñu civilu. Xale yi duñ civilu, xalaatuñ ko. Feeti mel nii faa ñu tee ñu baas ak mbàjj undi lew, def ay yëf, def ay ji fi jaafa, ah, koo ba tatu gi génn, xale yi génn def ay déli, mun ta ñàkk. Ña nga noonu rek xale yi.
Góor ñi seen taxawaay ci fête bi tey, da ngay am copine, nga war a yëg, nga war ko offrir cadeau, fête bi jot nga indil ko problème, indil ko détail, ba mu passé nga bëgg a ñëwaat.
Waaw, mais ñoo koy Ñoo koy tey.
Day faral di am lu bari.
Lu mel noonu mës na ma dal. Programme daal di jot, mu mel ni Volvo daw. Ba mu mel ni Volvo, jamono bi programme bi di waaj a jot, day ñëw def la tout, bëgg la tapaas. Seen attitude la, seen manin la. Góor wor la, aha, góor tromperie la, góor wax dëgg Yàlla nee naa ko saay-saay la. Te tamit góor faiseur de malin la, usage de faux la, faux type la, ma nga noonu.
Adji Mass, nga jël toor bi yëpp teg ko góor.
Ah waaw, ñu ci bëri, parce que ñoom ñoo tulli, ñoo tulli, ñoo mbalax, ñoo riitambale dëkk bi. Xam nga duma leen baal.
Jigéen ñi seen taxawaay.
Jigéen ñi moom dañu manqué, ay manqué lañ, ay baykatu galaas ñenn ñi ma ko sañ a wax, wax dëgg Yàlla. Ndax nag nit ku nu bëgg xam nga ko, nit ku nu bëggul xam nañ ko. Mooy loolu. Waaye fête bu toll nii, defe naa ni bu yegsee, ki la bëgg xam nga ko, ki la bëggul xam nga ko, ma nga noonu.
Ki la bëgg ci fête bi, nan nga koy xamee? Parce que am na ñoo xamante ne tey dañuy nekk seen copine, mën nañ nekk ak yow un an ba 2 ans, du offrir cadeau sax mosuñu la ko def. Am na góor ñu mel noonu, ñoo góor ñoo xamante ne tey xamuñu teraanga, xamuñu offrir cadeau, xamuñu dara daal loo xamante ne rek day bëggal seen copine.
Non, dëgg la, offrir cadeau sax mooy deuxième des choses. Te nit ki waroo bàyyi ba fête nga ne da koy offrir cadeau. Man loolu laa gëm. Bu dul fête, nit ki mën nga toog daal di koy offrir des gestes yoo xamante ni nii, nee naa ko ça reste, day nekk geste noble yoo xam ne day des. Autant que ay ngay xaar ay fête bëgg a rey nit ñi ci ay Saint-Valentin ak ay fête ak yooyu, amul sens daal. Wax dëgg Yàlla, pour man toujours, nee naa ko fête la, toujours offrir cadeau la war a doon, toujours mbégteeg bonheur la war a doon. Wax dëgg Yàlla, mais doo bàyyi ba fête bëgg a offrir nit cadeau. Te it tamit képp ku nga bëgg, sa copain wala sa jëkkër programme na programmation wax la ne bee 24 ni na ni def, 31 bi ni na ni def, Noël yi fii na ni dem, day dem resto et tout. Képp ku ko ci sa copain waxul, xam na ni yow décidé wul pour ànd ak yow, mais dawal ba ngay mi tànk. Mais dañuy taxaw manqué manqué ba bis ba ñu bëgg a lemu, di naan ay Efferalgan, xam nga, di naan ay garab bopp bi métti, fekk na yow nobuñu la. Xam nga nan mat dem ci ki leen bëgg. Man de ku ma bëggul bëgguma la. Man de programme bi.
Est-ce que ci fête yi rek ci nga mën a xamee ku la bëgg?
Non, du ci fête yi rek, comme ni ma la ko waxee, cadeau xam nga du fête kese. Du fête yi rek nga mën a xam ku la bëgg, waaye dafa di fête yi moom mooy base bi. Waaw, parce que mbëggeel la. Parce que jour 31 décembre nga toog nekk ak ki nga bëgg, 24 nga noog nekk ak ki nga bëgg, 1er janvier mu génn la ci mel ni Youssou Ndour wala Kéba, génn la dans les grands spectacles, xam nga, bégal la ci daf cee bokk, dafa nekk ay points yoo xam ni c'est à marquer. Waaw, même bu dul fête bi, ça moom c'est sûr.
Jeeg ji.
Jeeg ji moom, xam nga moom day sant dañu may dara. Jeeg ji moom takku nañ ba mel ni c'est na seen jëkkër yi.
Duñu may maîtresse yi dara de.
Maîtresse yi ñoo nar a wecc, ndax li tax ñu war a wecc, supervisé. Yaa ngi dégg, marquage à la culotte la jeeg yi jël. Maa bëgg jeeg ji, Faat Mbay, maa bëgg jeeg ji, jeeg yee mat.
Mais fête yi nag ñaari fan la, 24, 25.
Waa, mais xale yi dañoo am fit. Maîtresse yi yënga dara. Tabaski sax, boo tabasee sa kër, mbaa xam nga ni boo ñëwee ci ñoom dañ lay rendiwaat la xar tabas, defalaat la tabaski. Am na maîtresse yu féroce, ku ci dasee sama genre yi, boo demee sa jëkkër wooyu ko, sa jabar wooyu ko mootu, da nga yegg si ma takkal la babet mag maget magum jëm babet bu yegg si fii mel ni yëre photographe, nga toog la sandeer say tànk, ma dugal la ko pédicure manucure, dalal sa xel. Barke Sëriñ Tuuba, lépp ci kaw lal bi la lay fekk. Xale yi ñoo féroce, moo tax it vigilance laa leen di ñaan. Yéen ñi am seen jëkkër yi, xool leen seen jëkkër yi nag. Xale yi danoo gaaw ba mel ni sero lañ set. Lu leer laa lay wax.
Waaye nag maîtresse yoo xamante ne nii bu nekkee ci waañ bi suba ngoon jot nag, guddi duñ lastandeeru, fàtte seeni bor. Te xale góor yi dañoo wëyu stratégie na ni jël, dañ lay dugalal benn volet, xooyalal la ko, nga tëdd di nelaw, sa xol di neex, nga yaakaar ni sa jëkkër ak lay bégal, fekk volet la la jox taw. Góor ñi dañoo wëyu de.
Mais Adji Mass, dañoo gis ne infidélité bi dafa bari.
Infidélité partout la. Ci
Par ko waral, lan moo tax mu bari?
Lan moo tax mu bëri? Xale yi ñoom ñoo exposé seen bopp, ñoo jaay seen bopp. Te góor, wax naa la chaque jour, li ko sonal kenn mënu la koo, kenn mënu koo bañ. Góor na découvrir. Góor kumpa dina ko rey. Te góor toppandoo dina ko rey. Moo tax di infidélité bi dina bëri, infidélité bi dina bëri. Ba pare tamit xale jigéen ñi puus suñu paas, suñu may wuñ paas, déplacé wuñu, dañ naan këmm ni boobu néew booy sa dañ lay encaissé. Maa la wax lii, dawañ okkin dina bëri bëreeti. Te ñoom ñi ngi naxante, ñoom ñi ngi nax jigéen ñi, jigéen ñi ngi leen di nax. Infidélité bi dina bëri, waaye ñi doon sincère ba tey ñi ngi sincère. Wax dëgg Yàlla, yem ci ku ñu war a yem, nekk ci li ñu war a nekk, la leen nekk la ñu nekk doy leen, ka ñu am macha Allah doyloo ko, ñuy dund dans la stabilité, dans la tranquillité, sans souci, sans problème, sans pression. Mais am na góoru kaparitu yoo xam ne ku dajeek ñoom pes nga ngelaw, ndax ci souffrance ngay nekk, ci nakar ngay nekk, ci métit ngay nekk. Toujours di nga dem ba say dàll simeeku sax, nga ñëw di ko jiiñ nit ñi, fekk na yow simi nga ko ca mbedd ba na stress. Ku ñu de mayeetuñ dara, ñu nga noonu.
Ban conseil ngay joxe ci fête yi, préparation bi, ku nekk li nga am mu doy la, ku nekk daal nga doylu, nga doylu, nga bëgg nga fukk bi bañ la jàpp ni tey.
Léegi Fatou Mbaye, doylu amatul. Li Fatou Mbaye takk cheveux, Fatou Mbaye takk na ay sàjjam, def na yu baaxam. Tey la Fatou Mbaye am laay teg bët. Sa jàmbaar ji matewu ko, di nga mbaataru gauche, yaa ngi dégg, la sandeeru droite, te du tax nga mel ni Fatou Mbaye. Waaye yow léegi nag, wax dëgg Yàlla, ñu ni def dañu mujj sonn. Xale yi doylootuñu, doylootu amatul. Ñàkk bañ a doyloo tax ñu def seen folie yii, di folie yi terre à terre yi nga xamante ni nii. Tey boo xoolee ñun ñi nekk ci suñu liggéey, concentré wu ci suñu vie digne, classe et tout. Tey bu ñu ak ñi nga xamante ni ñoom lee moo leen gënal. Del xool 2 ans ndax dinañ am résultat. Da nga leen mujj di yërëm. Ñu ne nii mujjee yónnee leen ñu 10 000, yónnee leen ñu nangam, parce que ñoom ñoo passé à côté. Te temps bi ñu doon def di dóor ci terrain bi, di dugg ci terrain bi, des fois ñu tardé, jël ay livreur, xam nga, gaare oto yi ngir bëgg ponctuel, ñëw heure ponctuel, ngir bëgg ñafe, ngir bëgg keñ ba ñu yërëm. Ñoom temps boobu ñu ngi ko toogoon mel ni ay banaano pàcc toog, mais dañuy sonn, dañuy sonn. Li ma la mën a xamal daal mooy que ni 24 bii ak 31 beeg fête yi, xale yi nañ leen bégal ci Noël bi, muy jour 25. Bu ñu leen bégalee ci Noël bi ba noppi, wax fa dëgg neex Yàlla, ñi mën a offrir seeni jabar, offrir leen cadeau, parce que nee naa ko chaque jour sa fête la, chaque jour offrir cadeau la normalement, mais bii dafay gën a marqué ay points, wax dëgg Yàlla. Te it tamit ñi nga xamante ni yéen a ngi yor seen jëkkër yi, def leen vigilance, may leen bët. Góor ñi danoo gaaw, danoo efficace. Wax naa la, dañ lay di jox volet, nga tëdd sa xol neex, nga foog ni ña nga woon sa wet, fekk na mel na ni tampren daw dem ci seen copine yi. Te it tamit même bu ñu demul le même jour, mayaat leen bët. Waaw, xale yi dañoo efficace, sama genre yi. Le lendemain rek ñoom itamit dañuy dàbbali, yokk volume bi. Waaw, ñu dàbbalay lu leer laa la wax. Le 25 dañuy dàbbali. Kon fi mu nekk nii, dëkk bi comme rëtatoo na, na ku ci nekk jël sa garde, jël sa distance. Lii laa wax. Waaw, vive les fêtes, bonne fête à tout le monde, ak suñu mbokku chrétien yeeg tout le monde, macha Allah.
Yow daal yaa ni 25 bi daal nañ vigilant.
Nan vigilant aussi, buñ leen may dara, nan def marquage à la culotte bu extraordinaire.